Di ay jigéen. Bul jàpp ne danga taaru ba doo dee. Yàlla bind la bindin wu rafet, ku la gis bëgg la, ngay jaay sa taar di foowe sa bopp, foog ne luy wéy la. Dee néegu te yóbbu kenn. Bul jàpp ne danga am alal wala pouvoir, muy darajey àdduna, ba dee war laa teggi. Dund gu neex goo mën a dund ak lu say docteur aay aay, du la tee dee. Nu sa pouvoir mën a toll ak lu la nit ñi ragal ragal, du la tee dee. Lu say compte bancaire fees fees, malakul mawti mënoo koo ger. Nu sa doole mën a toll, malakul mawti ragalu la, faaw dina la rey. Bokk yi, addunya faniya, àdduna day jeex. Kullu man alayha fanin, lu fi nekkit du fi sax, lépp fi jóge. Mbokk mi, sa bis yaa ngi dem, sa weer yaa ngi dem, sa at yaa ngi dem, sa dund gaa ngi wéy, te sab àpp du toxu. Laa yastaaxiru saatan. Ndax yaa ngi ciy bàyyi xel? Ndax yaa ngi bàyyi xel li la fi indi, li tax Yàlla sàkk la? Ana loo fi defagum lu lay jariñ yow ci sa bopp tey ak ëllëg? Ana loo fi defagum lu nit ñi di jariñoo boo leen wanee gannaaw wuy ji sa borom? Ndax yaa ngi dajale yóbbal balaa sa àpp agsi? Xamoo kañ la, xamoo fan la, te loo mën a yóbbaale lu mu bari bari du fa doy. Laa taatikumoo illa baxtatan. Dee buy ñëw du tàggoo de, mën naa ñëw waxtu wu ne, mën na laa fekk fu ne. Ndax yaa ngi koy waajal? Bés boobu ci la sa dund di jeexe tàkk fi ci àdduna. Bés boobu ci la say jëf di dog ba faaw, dootoo jëfati lenn lu lay jariñ. Bés boobu ci ngay teqalikook say waajur, sa njaboot, say bokk, say soppe, say xarit ba faw nag. Bés boobu ci la sam xisaab di tàmbalee. Dafa am boroom xam-xam bu wax ne ñaari guddi yii, jullit bu ne war na ko def ci agendam ngir di ko xalaat waxtu nekk. Guddi gi nga xam ne sa kër nga nekk, yaag say soxna, say xale, nga nekk ci xéewal di dund nam la neexe, am wér gi yaram, am jàmm ju yaatu, ngay ree say doom di kaf ak ñoom, ñoom it ñu di la ree di kaf ak yow. Ak guddi gi nga xam ne tawat ñëw na gannaaw sa wér, néew doole ñëw na gannaaw sag am kàttan, jaaxle ñëw na gannaaw sag am jàmm, njàqare ñëw na gannaaw mbég mi nga doon dund. Nga tàmbalee xalaat ci sa dund gi jeex nii, di xalaat ci sa doole ji nga sànk ci neen, di xalaat ci alal ji nga daan dajale, ci kër yi nga daan tabax. Ngay am lu la metti lool ci àdduna mii ngay teqalikool tey. Ngay am lu la metti lool ci sa njaboot bu sew gii mënalugut seen bopp dara. Ngay ragal ñu sonn sa gannaaw, ngay ragal ñu sànku sa gannaaw, te tawat ji da lay yóbbu, saafara mënatu ci dara. Docteur bi ay pexem jeex na ci, soppe yi ak xarit yi ña amatuñu ci yow yaakaar. Wa jaat sakratul mawti bil xaq, dalika ma kunta minhu taxiid. Sukuraat agsi na, nga mujj soxna yi, njaboot gi, xarit yi, ñépp wër la, nga di leen xool te doo mën a def dara, nga di leen dégg te doo mën a wax dara, ngay wëlbati say bët fu ne, ku ne nga xool ko, ñoom it ñi di la xool, waaye duñ ci man dara, lottu nañ ci delloo si la. Fa lawla ida balagat alxulquuma wa antum xiina idin tanzuruuna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruun. Bés bii, bokk yi, lu mat a waajal la. Albara Ibnu Azib radiallahu anhu nee na dañoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn rob. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tiim bàmmeel ba di jooy, di wax naan: yaa ixwaani, li mithli hada fa aiddu, yaa ixwaani, li mithli hada fa aiddu. Yéen mbokk yi, waajal leen lu mel nii. Yéen mbokk yi, waajal leen lu mel nii. Nettali nañu ne Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu, bu masaan ànd ci rob, day jooy ba teqalikook sagoom, ba dañu koy mujj yenu ni ñu yenoo ab néew, dal di yóbbu këram. Benn bés ñu laaj ko ne ko: lu tax nga mën a fàttaliku aljana ak sawara te doo jooy, te boo tiimee bàmmeel rekk di jooy? Seydina Uthman radiyallahu taala anhu ne: dama déggoon sama soppe ba Rasulullahi.